Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci seen fait divers du jour yi nga xamante ni dañ koy ànd ak yéen, tàbb ci benn ponk bi nga xamante ni moo gën a fës, faram fàcceel leen ko ngir yéen itam ngeen xam ana lan moo gën a fës ci biir réew mi. Mbokk yi, ku ne xam ne ni daanaka ay at a ngi ni Sénégal ñu ngi confronté wu ak benn phénomène bu nga xamante ni dañ koy nemmeeku saa su nekk, mu di ay nit yu nga xam ni dañuy jël gaal dem mbëkk ji, bëgg a dem Espagne wala yeneen ci ay dëkk dëkkaat yi nga xamante ni ñu ngi ca bitim réew ngir bëgg faa dem dab la nga xamante ni moom moo di seeni wërsëg. Loolu nag yenn saa yi ñu bëri ñoom du ñu am les moyens pour am visa pour dem jël avion dem. Loolu nag moo waral daal ñu dem ba xam ni kat solution bi rek moom moo di pour ñoom, li ñu jàpp rek moom moo di solution bi rek moom moo di daal jël la nga xamante ni moom moo di gaal ngir mbëkk ji. Ci loolu nag itam sax gisoon nañu ko daaw ci waxtu wi, amoon na la nga xamante ni xewoon na ca diwaanu Mbuur, ay nit yi, ay doomi aadama yu bëree bëri daal di ñàkk seen bakkan ci ay gaal yu nga xamante ni dañ koo tëggoon. Loolu sax am na ci ku nga xamante ni jotoon nañ ko jàpp ba condamné ko. Waaye daal mbokk yi, phénomène boobu tey jii nii moom moo ñëwaat, ndaxte bile yoon nee nañu dimanche bi weesu yemoon ak 17 ci weeru août atum 2025 bi ñu nekk foofee ne ca Saly résidence, nekk ca commune bu Saly. Ci xibaar yu nga xamante ni daal jot nañ ko, dafa am ay nit yu nga xamante ni dañoo booloo woon bëggoon tëgg ab gaal ngir mbëkk ji. Gaal nag yenn saay duñu xëy rek ne gaal bi tëgg nañ ko, dafay am ay xeetu nit yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. Bi jiitu mooy ku nga xamante ni daanaka moom day yor ay ab gaalam, defar ko ba mu baax, toog waxtaan ak ay nit kat ne leen yor naa gaal pour en cas bu ngeen gisee ay nit yu nga xam ni dañuy bëgg a tukki pour ñu ñëw jël sama gaal. Waaye tamit am na ñu ñuy wax naan ñooñu ñoom ñooy coxeur yi, maanaam ñooñu ñoom ñooy dem wuti ay client, ibbi ab groupe proposé client yooyu itam nag. Client bu ñëw tey jii da ngay waxtaan ba juboo ci ab prix. Gaal yi bëriwaana ay nit yu nga xamante ni ñii 80,000 la ñuy joxe, ñii dañuy joxe daanaka 100,000, ñii joxe 140,000. Ku ci nekk daal itam nag ça dépend ci li nga waxtaan ba dëppoo ak ka nga xamante ni tey jii nii moom mooy daal di tëgg gaal googee ne mbokk yi. Ci dimanche bi nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi, di élément wu gendarmerie brigade de recherche bu Mbour, ñoom ñoo amal la nga xamante ni moom moo di opération boobu. Opération boobu nag ñu ngi ko amal gannaaw biñ jotee ay xibaar ni kat dafa am ay nit yu nga xamante ni daal dañoo waroon amal lii di ab départ ci ay migrants yu nga xamante ni daal ci diwaanu Saly lañ waroon déparé. Ci noonu nag ku ne xam na ni yenn saay gendarmerie bu jotee lu mel ni itam nag daf ciy daal di ibbi ab l'enquête ba xam mbir yi ni mu demee. Ci noonu nag la ñoom élément wu ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa gendarmerie daal di itam nag fexe daal ba positionné wu ci bërëb bi nga xamante ni daanaka foofu la ngeen waxoon. Ñoom nag ñii di waa brigade de recherche bu Mbour ànd ak tamit daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di itam nag seen ay élément ci bépp fànn daal di positionné wu. Ci noonu la ñu ñëwee itam nag daal di itam nag installé wu ci bërëb bi ba teg nañ loxo la nga xamante ni moom moo di gaal googu. Waaye daal mu nekk gaal gu nga xamante ni du ay sénégalais dong ñoo ci nekk, ndax sax bu dee am na sénégalais mën nañu wax ni que juróomi sénégalais dong ñoom ñoo ci nekk. Loolu li muy firnde itam rek moom moo di dafay ñëwaat ci suñu wax sànq, mu di waxtaan bi nga xamante ni yenn saa yi ñoom clients yi dañ koy waxtaan ci seen biir. Ba itam nag tey jii képp ku nga xamante ni fas yéene ngaa dem, di nga fexe ba itam nag daal di xool ñeneen ñu nga xamante ni tey jii kat dañuy dem ba daal di itam nag dolleeku ci lim bi ñu bëgg. Ci 36 yi nga xamante ni daal teg nañ leen loxo ngir nag tere leen dem, am na ci seen biir juróom yu nga xamante ni ay sénégalais lañu. Sénégalais yooyu nag ci seen biir am na ay commerçant ak yeneen i xeetu liggéeykat yu nga xamante ni daal daanaka ñoom dañoo bëggoon yéeg ci gaal dem tukki.
Am ci itam tamit 7 nit yu nga xamante ni ñooñee ci suñu xibaar wane nañu ko kat ay Ivoirien lañu. Am ci itam tamit mbokk yi 10 Guinéen ak 4. Ci seen biir mën nañ ci jàpp daal 6 jigéen ak xale bu nga xamante ni toll na ci 4 at, li des yëpp ay góor la. Kon loolu li muy itam firnde nag moo di yenn saay sax am na ñu nga xamante ni dañuy bëgg mbëkki, waaye dañuy bëgg a yóbbaale seen ay soxna, dañuy bëgg a yóbbaale seen ay doom, waaye tamit sax yenn saay ay jigéen yu nga xamante ni dañuy bëgg itam nag liggéey, bëgg a tukki te amuñu moyen pour jàll ci avion bi, bëgg itam nag jaar ci yoonu ndox mi nga xamante ni sax yenn saay risque dong la. Kon ci seen biir yooyu daal jàpp nañu ko nag 14 yëpp ay Guinéen lañu, 6 ci ñoom ay jigéen lañu, kenn ki xale bu am 4 at la, ñi des ñëpp ay góor lañu. Waaye ba tey mbokk yi am na tamit 4 ci ay Camerounais yu nga xamante ni ñu ngi woon ci li nga xamante ni moom moo di mbokk yi gaal googee ne bëggoon mbëkk. Ki ci des nag moom moo di ab Togolais. Kon loolu mbokk yi li mu wone rek moom moo di la plupart ca ña nga xamante ni jàpp nañ leen ci itam nag gaal gi, ñoom ñëpp boo xoolee ci sous-région bi la ñu nekk. Te amaana dañuy nekk nag ay nit yu nga xamante ni dañuy lëkkaloo ci liggéey, mën nañu nekk ay jaaykat wala itam nag di yëngatu ci beneen fànn, daje fa waxtaan ba ku ne xam ni kat sa moroom yéen a bokk bëgg-bëgg moo di dem tukki, ñu tëgg gaal googee ne mbokk yi. Waaye daal opération bii nii nag mbokk yi lenn rek moo ko tax a jóg, moo di daal lépp lu jëm ci mbirum défi sécuritaire et humanitaire majeur. Maanaam xam nga jamono bi aar bakkanu doomu aadama dafa am solo, ndax tey jii donte nag ñu bari ñoom dañuy jàpp ni xam nañu yoonu géej, mën nañu yóbbu seen bopp ba Espagne, mais risque ya nga xamante ni nag moom moo ki nekk waral daal gendarmerie taxaw temm nag ngir aar ña nga xamante ni ñoom ñoo di doomu aadama yi jaar ci gaal gi ba ëllëg ci biir ñu mën a soowee la nga xamante ni moom moo di seen bakkan. Waaye mbokk yi ci zone Mbour boobee itam nag nekk na zone bu nga xamante ni zone bu stratégique la, ba ñoom ñi nga xamante ni tey jii kat dañuy jël gaal foofee la ñuy choisir. Yenn saay ñu jël Saly, yenn saay ñu jël Ngaparou, yenn saay ñu jël Joal, waaye tamit nag yenn saay ñu xool daal yeneen i itam nag bërëb yu nga xamante ni daal jege na tefes bi, ngir nag ñu mën cee itam nag yéeg ba mën a dem fële nga xamante ni mbokk yi moom moo di ca diwaanu Espagne wala li ko wër. Kon daal mbokk yi tey jii nii gis nañ daal la nga xamante ni moom moo di liggéey bu am solo bu nga xamante ni kat takk der yi def nañ ko ba daal di arrêté gaal gii nii ci diwaanu Mbour dimanche bi weesu, yema woon ak 17 ci weeru août atum 2025, ngir ret fexe daal mbokk yi ba lépp lu jëm ci itam nag mbir moome daal ñu mën ko saafara nu mu gën a gaawee mbokk yi. Waaye daal itam tey jii ibbi nañ ci ab l'enquête ngir xam dëgg-dëgg ana kan moo tëgg la nga xamante ni moom moo di gaal googu. Wax naa leen sànq ñu bari ñoom boo xoolee li ñu fay moom moo di 80,000 jëm 100,000. Loolu nag itam sax am na ñu nga xamante ni dañoo préféré bàyyi ba àgg mën a itam nag fay la nga xamante ni moom moo di borom gaal googu. Waaye daal ba tey jii itam daal jàpp nañu nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di ñi nekkoon ci gaal gi. Waaye nag takk der yi instant bi itam nag ñoom ñu ngi jubal rek ci li nga xamante ne moom moo di fexe ràññee ana kan moo tëgg lii di gaal googu mbokk yi. Comme nu ñu leen ko junjee woon ci li nga xamante ni moo fi xewoon daaw, ba daanaka ay doomu aadama yu bëree bëri daal di fay jaaree ñàkk seen bakkan, kërub lëmb ay xale yu ndaw daal di fay jaaree ñàkk seen bakkan, mu nekkoon naqar ak tiis. Lool nag au lieu que nag muy répété wu tax na tey jii gendarmerie taxaw na temm ba itam nag daal di arrêté. Loolu nag dafay dolleeku rek ci surveillance bi nga xamante ni daal marine nationale saa su nekk mi ngi koy wël di def ci suñu géej gi. Waaye tamit daal itam nag ñu bëri itam daal gis nañ itam daal yenn saa yi li koy waral rek moom moo di surtout sénégalais yi nga xamante ni dañ leen ci gis moo di ay nappkat yu nga xamante ni dañuy bëgg a dem mbëkki. Li ko waral rek moom moo di dañ doon itam napp, waaye tey jii jàpp nañ daal géej gi amatul jën, ndax yenn saa yi ay gaal yu nga xamante ni dañuy dem ba am itam accès ci suñu géej gi mën fee jël daal di koy yóbbu. Kon daal mbokk yi lii mooy xibaar bi.
31 nit teg nañ leen loxo foofee ne ci diwaanu Saly. Ñu bëggoon mbëkki waa gendarmerie daal nay arrêté la nga xamante ni moom départ boobu ba ibbi ci ab l'enquête. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.